Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si la ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfalaat sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, ñoo ngi doon ànd ak yéen ci niñ koy baaxu ji defee fajaru dimaas min kunuusi sunna ci alxisaal wala xisaalul fitra. Ñu gisoon ci alayhi salaatu salaam nim bëgg ab jullit mel ko, mu ne bëggoon na nun jullit yépp ñu bàyyi xel njàngale mii, te njàngale mooy juróomi yëf yoo xam ne jullit yépp ci war a bàyyi xel. Mooy wat kawari naq, jublu penku, dagg ay we, domp ay poqtaan, ak jëmp ay naanu. Tey incha allah dañoo bëgg a dugg ci beneen tomb bu am solo, ni tomb yépp am solo, ñoo koy wax nu ñuy nelawe, wala boog aadaabu nawm. Xam ngeen ne nelaw ci xéewali yàlla yi la bokk, waaye nag lu garaaw la, ndax mooy deegu ndaw. Nelaw lu garaaw la, ndax mooy deegu ndaw. Moo tax ab jullit du ko du jàpp rek ne day nelaw rek. Ab jullit daa war a xam ne nelaw ab tukki la, tukki la boo xam ne waa ji day nekk fii di nelaw, am caméra bu génne ci moom dem Saint-Louis di filmer ay mbir, te yaa ngi tëdd Dakar. Boo yeewoo di ko nettali ak gént la, loolu mooy gént, waaye ci biir nelaw lay am. Moo tax nelaw nit ki di ko waajal, ndax lu mu gént xam lu muy tekki. Waaw, lu mu gént xam lu muy tekki. Moo tax nu war a jàng tegginu nelaw, ñoog meer tàpp sii bi ba bu nit ki nelawee lu mu gént mu am xam lu muy tekki, waaye gént ya am njariñ. Gént Yuusufa nga dégg ngeen ko, géwante ak sallallahu alayhi wa sallam nga dégg ngeen ko, gént ak Ibrahima xalilulaay nga dégg ngeen ko. Waaw, lu am solo la. Kon ab julit day gis ne nelaw xéewalug yàlla la tabaaraka wa taala, mooy tax cër yi noppalu, boo xëyee sangu ndox mu tàng mën a dem. Borom baa ngi wax ci alquran, waaw, tabaaraka wa taala, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahaara litaskunu fii wa litabtaxu min fadli wa la'allakum tashkurun. Borom bi nee na ci yërmandeem la defal la doomu aadama yi guddi litaskunu fii, mu defal leen bëccëg li tabtaxu min fadli. Moo tax boroom xam-xam yi bu ñuy jàngale fii ba àgg ci Al-laylu wa nahaar daal ne li taskunu fiihi. Bu doon docteur Ta Huseynu mbale nga xam ne dafa yaboon alxuraan, daf naan lu tax suñu borom waxut al-laylu wa nahaar daal ne fiihi ma. Waaw, li taskunu fiihi ma. Waaye suñu borom laylu la defal li taskunu fiihi, nahaaru la defal li tabtaxu min fadli. Waaw, daf leen a boole ba noppi teqante leen benn bennal leen. Ci lëgg-lëggi alxuraan la bokk te neex. Wa min rahmatihi jaala lakumul layla wan nahaara li tabtaxu li taskunu fiihi wa li tabtaxu min fadli. Mel ni daf ne jaala lakumul layla li taskunu fiihi wa jaala lakumu nahaara li tabtaxu min fadli wa laalakum tashkurun. Waaw, mu ne xëy na su ngeen nekkee ci guddi gi li taskunu fii ngeen am sakina, bu ngeen yeewoo taskuruna, wala ci bëccëg bi ngeen wuti dépense ak yu ni demee ba jot ca, laalakum taskuruna. Alxasas la ko borom bi wax ca aaya 72. Waxaat feneen moom borom bi ci wàllu nelaw, wa jaala nawmakum subaata. Waaw, ca suurt Naba aaya 9 su ma jumul. Kon jaam bi moo xam jullit la moo xam doonu ko, dal gi nga xam ne moom lay dal ci ay waxtu ci guddi, bu dee koo xam ne kii xam na ni mu demee, muy teel a tëri. Waaw, teel a tëri. Waaw, teel a tëri baax na lool. Waaw, ko defee guddi gi saa boo bëggee jóg mën a jóg. Moo tax jaam bi su ko borom bi defalee ay heure ci guddi gi, ginnaaw bi mu yendoo doñ doñi ci bëccëg bi, ginnaaw bi mu yendoo doñ doñi ci bëccëg bi, kon day daal di xam ne kon kat dund gi dafa am programme mu liggéey ak noppalu. Mu yendoo doñ doñi ba ngoon jot mu ñëw noppalu. Waaw, bu jigéen yendoo doñ doñi ba ngoon jot mu ñëw noppalu. Xale yi yendoo doñ doñi ba ñëw jot mu ñëw, ba ngoon jot mu ñëw noppalu. Ñoom Seex Ngom taximaan yal na yàlla sàmm leen, doñ doñi ba ngoon jot ñu ñëw tëdd noppalu. Kon ndekete nelaw ki yàlla yónni woon nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa, te it maa farratnaa fil kitaab min shay, di jàngale bay jàngale nu ñuy nelaw. Benn tubaab bu jigéen nee na looloo ko dugal ci lislaam, ndax amul lenn lum xeebal nit, lépp la ko jàngal. Benn tubaab moo ko doon wax. La jiitu ci tegginu nelaw mooy mu bañ di yéex a tëri. Ab jullit du yéex a tëri. Bu jullee gee ba noppi, su moomee ay nelawam mu dem tëri, su moomu ci nelaw mu naafila te dem, mu safa witar te dem tëri. Ndax ñaar rek ñoo fi nekk, ki moom ay nelawam ak ki ay nelawam moom. Yonent bi amoon na ñaari saaba yoo xam ne daf ne kii bul tëdd te safa witaru, kee mu ne ko bul safa witar te tëddoo. Bi ko saaba yi laaje muy leen, ki ma ne bul safa witar te tëddoo moom moomam ay nelawam, ki ma ne balaa ngaa tëdd na nga safa witar ay nelawam ko moom. Néew. Kon ab jullit day teel a tëri illa li darura, bu fekkee lu munta ñàkk la muy ngànt xayrun, waaye dara jootu la, ab jullit day teel a tëri, day teel a tëri. Waaw, su ko defee su teelee tëri, bu teelee fatu, mën naa nelaw ci guddi gi ba doy li nelaw, bu yeewoo lu mu bëgg a def mu def ko. Waaw, sunu classe gi nga xam ne dangay nelaw ba ci guddi nga yeewu, sa xel dem ci benn tomb conférence Nga bind ko ci guddi ga, wala sa xel dem ci benn temu tafsir nga jóg bind ko ci guddi ga, wala sa xel dem ci ay abyaat wala ay bayit wala xasiida nga bind ko te tëdd. Waaye loolu lépp li koy waral mooy teel a tëdd rek. Suñu télévision yii nag ak suñu rajo yi ak suñu WhatsApp yi ak YouTube yi ak Facebook day jël ci taawu jullit bi lu baree baree bare bu ci deful attention. Ba bu tëdd jotee heure bi nga tëdd day yéex, nelaw yi du mat, sa bopp bi métti ngoon bëccëg bi yépp. Mu ngoog su fekkee darura la, darura mooy loo xam ne munta ñàkk, lu mel ni géewu xam-xam wala lu mel ni waxtaana ko gan wala lu mel ni wettili sa ñoñ, maanaam wettili jabar wala jabar wettili jëkkër, yooyu mënees na koo xam ne darura la, ngant la, kon mën naa taxa yéex a tëdd. Waaw, alayhi salaatu salaam dafa waxoon kenn ca saaba ya nga xam ne wala ñoom ñoo ne kaan yakrahu nawma qabla salaatil isha, yonent bi bëggutoon kuy nelaw te gee jotut, nelaw te réeruñu, mu ne bëggewu ko noonu, nelaw te julliwuñ gee, mu ne bëggewu ko noonu. Kon na julli gee gi teel ñu tëri, na reer bi teel ñu tëri. Reer dañ koy teele. Waaw, ba demee réewum Turki bu 18 heures jotee luñ la jox reer la. Waaw, ba demee réewum Turki bu timis jotee luñ la jox reer la. Te teel a tëdd daa baax ci aw xeet ndax dañuy nelaw, te nelaw daa baax ci aw xeet ndax day taxa neex deret. Nit ku manqué nelaw day naqari deret, muy góor muy jigéen. Mu tax fi ne soo seetloo sunu penc mi ñi ngi gën di naqari deret rek. Li nga daan wax nit mu jur jàmm léegi danga koy wax loola mu juru ay. Waaw, mu juru ay. Fi ne suñ kalante gi maag nogay ki manqué ay nelaw mën nga koy kale mu far mer. Waaw, mën nga koy kale mu far mer. Ala koy xaal tomb bi njëkk mooy lislaam da bëgg ab jullit di teel a tëri, teel a tëri. Journal bi nga xam ne mooy 20 heures fekk la sa néeg. Waaw, loolu lu am solo la. Ñaareel ba ci teggini nelaw mooy mu fexe ba du nelaw mukk lu dul mu nelawaale njàpp. Mbokk yi, man mii di wax ak yéen ñi déglu, lislaam daa bëggoon kenn ci ku ne ci ñun mu am farlu gu toll ni di tëddaale njàpp. Waaw, farlu gu toll ni di tëddaale njàpp, ndax njàpp li ngay tëddaale am na lu am solo lu muy def ci nit ki. Dana tax seytaane du la jéggi, dana tax du la yab, dana tax du àbb sam xel. Waaw, da di jàpp. Kon yonent bi loo xam Barra ibnu Azib, Barra al Barra ibnu Azib mu ne ko isaa atayta madjaaka fa tawadda wuduaka lissalaa. Mu ne ko al Barra, mu ne ko labbayka, mu ne ko sooy tëreeti na nga jàpp njàppal mel ni kuy bëgg a julli. Waaw, nun koy def. Hadis bi muttafaqun alayhi, ci Buxaari fil wudu la ko indi, Muslim fi zikri la ko indi, waaye ñoom ñëpp ñoo ko bokk indi, muy hadis bu am solo. Mooy nu jàng ñun ñëpp bala ñoo tëdd ñu jàpp. Waaw, am na solo lool njàpp loolu. Waaw, Albara ibnu Azib la ko yonent bi waxoon ne ko iza atayta madjaaka fa tawadda wuduaka lissalaam. Njàpp loolu day aar nit ci njuuma yeeg Waga jaane yeeg xuuja gonne yi, lu lépp da ko ci aar. Yonent bi moo ko jàngale. Bala noo tëdd ñu jàpp. Ñetteel ba, kuy door a tër si bëgg nañ buy tëdd mu lal wetug ndeyjooram. Waaw, bëgg nañ buy tëdd mu lal wetug ndeyjooram, côté droite. Waaw, geganoo loxob ndeyjooram. Su geganoo loxob ndeyjooram, xëy na su toqee walbati gi muy walbati ayul, waaye ci tëdd daal na tëddee wetug ndeyjooram, geganoo loxob ndeyjooram. Loolu la waxoon albarra: iza atayta madjaaka fa tawadda wuduaka lissala summa taji ala shiqqika al ayman. Albarra mu ne ko labbayk, mu ne ko soo dematee ca sablal, bala ngaa dem ca lal ba na nga jàpp njàppal kuy bëgg a julli. Mu ne ko booy tëdd nag nga wéer sa wetuk ndeyjoor, geganoo sa loxob càmmoñ. Loolu la ko waxoon. Mu ne ko isaa awayta ila firashika wa anta tahir fa tawassal yaminika. Booy bëgg a tëri te fekk yaa ngi njàpp, mu ne jarul jàppaat, waaye nag na nga tëdde sa wetuk ndeyjoor, geganoo sa loxob ndeyjoor. Ndax wetuk ndeyjoor gi li koy tëdde seytaane du ko jéggi. Ku tëdd càmmoñ bokkoo. Fi ne tan yi nga xam ne tan yi ñooy lekk médd, am na position boo xam ne bu ko mbaam méddee lu tan bëgg-bëgg yàpp fa la koy bàyyi. Ah waaw, lu tan bëgg-bëgg yàpp. Léeg-léeg ñu tiim médd moo xam ne dafa am côté bu mu tëddee, moo tax ñoom duñ ko laal, fa lañ koy bàyyi ak luñ bëgg-bëgg yàpp nag. Ñeenteel bi ci teggi ni nelaw mooy mu bañ a defeenu. Waaw, bañ a defeenu mooy tëddal sa biir ak sa dënn ci suuf, defeenu. Waaw, yonent bi aaye na defeenu. Mos naa fekk ca jàkka ja kenn ko defeenu nelaw, mu coupé ko wala boog mu wéqu ko. Yonent bi wéqu ko ndànk ndeysaan, ne ko nii nga tëddee waa sawara ñoo koy tëddee. Seet keroog la ko bàyyi, la ko waaj a bàyyi, ne du tëdd mukk defeenu, du ca jàkka ya, du ca kër ga. Waaw, defeenu moom wetu ndeyjoor, wetu càmmooñ mbaa jaaxaan, wetu ndeyjoor, wetu càmmooñ mbaa jaaxaan. Boroom xam-xam yi bind ba daa usóor ak téere yu mel noonu ñooy wax ne kere bi alayhi salaatu salaam soxlaa ñaar, soxlaa kenn ci ñaari Omar yi, Omar ibnu Hisham ak Omar ibnu Xataab. Nee nañ yonent bi daf doon ñaan, waaye nee nañ bi muy ñaan fekk na Omar ibnu Xataab ak Omar ibnu Hisham ñu ànd ñoom ñaar doxi woon yitte, ba ñu ne cee mbedd ma bay nelaw, Omar ibnu Xataab daa jaaxaan, ñu ne Omar ibnu Hisham daa defeenu. Ba ñaan ga ñëwee dal ca kaw ka jaaxaan, teggi fa ka defeenu. Loolu rek jar na ñu bàyyi defeenu, rawatina bu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam kon daf ne waa ji innaha dijaatu ahli naar, sa tëddin wii mooy tëddin waa sawara. Innaha dijaatun laa yuhibbuha Allah. Ci benn hadiis mu ne ko sa defeenu gi xeetu tëdd la boo xam ne yàlla bëggu ko. Mbokk yi, maa ngi ci min ko nu si sunna, ñoo ngi ci teggi ni nelaw. Ndeke nelaw dañ koy waajal, yëg ne ab tukki la, Boo ca tukkee, boo dellu si yoon ji dara. Ba ca tege, an yaatiya bil azkar alwarida. Kuy tëdd it nga jéem a xam la yonent bi daan wax bu daan tëdd, yow tam booy tëdd nga wax ko, toppandoo ko ca. Moom daf daan wax ne subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah, wala boog subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, bu ci nekk 33. Mu teg ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd huwa ala kulli shay'in qadir. Ne loolu kii tëdd te tëdd ci kaw lalam mën naa wax lii, mën naa wax lii. Fatima Ali Fatima radiyallahu anha dafa am jamono mu ñëwoon ca kër baayam, bëgg baayam may ko ci xar yi muy ratt boog, bu dee jëkkër ji amul dépense it muy Ali mu am moom lu muy def. Ah, alayhi salaatu salaam kero ba Fatima ñëwee, timis a ngi door a weesu, mu nuyonteeg moom ne ko bàyyi man dey xar yi ci kër gi laa ma bëggoon ku ma ci mayum xar. Alayhi salaatu salaam mi yëg ne trésor alal li ñëpp néewu ko jëlal yóbbu, déedéet, waxu ko jëlal yóbbu de. Li mu wax kay mooy def na ko sooy tëddati dangay wax subhanallah 33, wax alhamdulillah 33, wax laa ilaha illallah 34. Ngoog Fatima mun naa mu ne ko boo ñëwatee ci sa lal ba bëgg a tëdd danga naan subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34. Mu ne ko fa huwa xayrun lakuma min xaadima. Mu ne ko lii ma la jox moo gën ci yow nga amum mbindaan mbaa xar mooy rat. Waaw, mu ne ko lii ma la jox moo gën am mbindaan mbaa xar mooy rat. Daal di ko koy jox. Kon nag jël leen ko yéen ñëpp, laa ilaha illallah, wala boog jël leen ko yéen ñëpp. Mooy lan? Subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34. Jël leen ko, nu jël ko, ko jàng mu ñuy tëdd, te di ko jàngalante, te di ko ñaanalante. Waaw, jullit lu mu la jëm tànne morom ji rek nag ko woon ci lu baax. Bokk na ci su fekkee mën naa jàng albaqara, mu jàng njëlbéen ga ba muy ak ci muflixuuna. Wala ku ko man buy tëdd na ko jàng alif laam miim zalikal kitaab ba baa ngay àgg ci muflixuuna. Taamu nañ ca it su noppee ci loolu mu jàng ayatul kursi. Taamu nañ ci bu noppee tam mu jàng amana rasul, muy axiru albaqara, amana rasul ba mu jeex. Kii tëdd sopp nañ ci moom yooyu su fekkee mën naa nekk. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen, jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan sunu nuyoo bi fekk la ci jàmm foofu nga nekk, jële wax salaamun. Yàlla nañ bokk yendu ci jàmm, niñ bokk fanaan ci jàmm. Ak seen fa rekk te jataay bi, ndax sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji bu waa Tuubaatul mën koo dégg, ak suñu assosoor bi nga xam ne moom la ñu ànd ak jataay bi. Diir baa ngi bëgg a yàgg. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.